Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi. Patrick Vieira daanaka mënees na jàpp ne mooy kii doon entraîneur bu bees bu équipe nationale football bu Sénégal, wuutu fa Papa Thiaw. Lu ci mën di xew, xalaat yëpp moom la jublu. Mu des léegi lay tukkee ci ndajeem d'urgence bu fédération football bi amal jamono yi. Xibaar yi bokk na ci Ousmane Sonko, janoo bi démb ak taskatu xibaar yi, kàddu yom ci yëkkati yowoon démb ak safaanoo gi ci jàngat leeg Mouhamed Aliou Ba ci xibaar yi lay doon. Wàllu wér-gu-yaram, polytechnique polyclinique bi nu taxawal ci hôpital principal am Ndakaaru taaru lool, méngoo lool ak jamono. Waaye li ci ñuul di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dogal mu nekk hôpital spécial niveau 4. Syndicaliste yenn ci wàllu kër docteur ñoom di njort rek lii di projet bi ñu daal di ko jàllale yoon weneen bu dul ba ko taxoon jóg. Ñaareelu xaaju xibaar yi, bitim réew, Anna Rocha, tàggat yaram, Malal Junior Diagne, yéenekaay Mamadou Mouhamed Ndiaye, gis-gis ak RFM di waxtaane entraîneur Sénégal bu bees bi wutu Papa Thiaw, ci xel yëpp dem ci Patrick Vieira. Ci njeextalu xibaar yi lay doon. Abdoulaye Diop ne ci technique bi. Ñu tàmbalee xibaar yi aw tiis, génnuk àddina suñu naatango Mamadou Kassé, nekkoon ni jamono rédacteur en chef bu Le Soleil, tàggat kat ca daara ji ñuy tàggatee ci wàllu tasam xibaar CESTI ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom bokkoon ci promotion sixième bi, di juróom-benneelu promotion. Mamadou Kassé, ay seede jëmee ci moom tukkee ci journaliste bi di Mademba Ndiaye As, ci Pastefu ak sellal gi mu boole woon ci métier mi.
Génn àddina Mamadou Kassé ñëpp la bett, waaye nag nit ki meloon noonu. Mamadou Kassé mosul bëgg sonal kenn ci liggéeyam. Da doon nit koo xam ni dafa màndu woon, jàpp ñàmburam, waaye nag xarañ lool ci li mu daan def. Ñëpp koo xam ne xamoon na Mamadou Kassé ba mu nekkee Soleil daan def sport, nit ñi dañuy daan jënd journal ba ñuy bëggoon sport ndax Mamadou Kassé ak ña fa nekkoon. Moo doon autorité boo xam ne la muy wax da ko xamoon. Kon bettul woon kenn muy nekk fa, nekk Soleil ba nekk fa rédacteur en chef, maanaam mu yilif journaliste yëpp, ndax rigueuram, ndax bëgg liggéeyam. Ndax Kassé du koo xam ne dafa dugg ci métier bi parce que amul woon lu mu def. Nit koo xam ni dafa bëggoon journalisme, jox journalisme gëddëm ba mu jeex tàkk. Kassé loolu rek lañ ko xamee woon, moo tax mu nekkoon Soleil, nekkoon directeur communication, nekkoon OFNAC, nekkoon CESTI, nekkoon ci syndicat SYNPICS, dafa xeexal journaliste yi. Muy koo xam ni mën naa daal ni pont la woon, ni ñuy jàllee pont di jóge ci boor bi di dem boor bi, moom pont la woon ci diggante journaliste yi ndaw yi ak journaliste ancien journaliste yi. Mu ci liggéey nag ba bi muy génn àddina di fan yi rek, ñëpp gis nañ ni mu ngi doon liggéey, ndax fépp fu ñuy waxee journalisme, lépp lu ñu war a wax ci journalisme, Kassé bokkoon na ci. Da daan wax naan bu ñu bàyyi suñu métier bi daanu, bu ñu bàyyi suñu métier bi yàqu, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nañ ci duggaat, jàppale xale yi nga xam ne xarañ nañu. Loolu rek la daan liggéey ba tey jii mu wàcc liggéey. Kon yal na ko Yàlla xaree aljana. Mu nit koo xam ne kenn du ko jaale rek ay soxnaam ak njabootam, waaye dañ koy jaale journaliste yëpp, jaare ko Sénégal yi yëpp nag, ndax Sénégal yëpp la liggéeyal.
Journaliste Asma Demba Ndiaye doon indi seede ci ndem si Yàlla Mamadou Kassé ci micro Salimata Aw. Moom Mamadou Kassé, rob bi ca Touba Mbacké, ñu koy jàllee njaboot gi, ñaan suñu borom xarikol jana. Nekkoon journaliste bu xereñ, waaye bëggoon lool sport bi, football. Justement football boobee ak équipe nationale bu Sénégal, kan mooy wuutu Papa Thiaw? Xel yëpp jàpp Patrick Vieira. Jamono yi ndaje mënu ci amal ci lu jàmp ci ñeel fédération bi, ku moywul kon ni ñu ko waxee ci mujjantal mooy doon kiy wuutu Papa Thiaw, moom Patrick Vieira. Xalaatu yenn ci supporter ci micro Cheikh Mahfouz Diba ci mbeddi Ndakaaru yi.
Ñu essayé ñu continuer joxaat ko Sénégalais yi. Xaalis bi ñuy fay ay jàmbur xaj na ci Sénégal, ci Sénégalais yi fi nekk. Te yaakaar naa ne itam Afrique ñu ngi commencé yeewu ci côté boobu noonu. Réew Afrique yu bari dañuy jël seen i doom jox leen ñu coach équipe bi. Yaakaar naa Aliou Cissé li mu defagun ci résultat, Pape Thiaw def ko, à part Bruno gisaatuma benn tubaab bu ko fi def. Loolu mooy sama avis. Bu doon mën a moom dañuy seet Sénégalais yi kenn ñu jox ko.
Patrice Evra moom, man xaw ma lu mu def, xaw ma fan la toj. Sincèrement parler, man xaw ma Patrice Evra fu mu toj. Avant ngay xam Patrice Evra en tant que coach, xam nga ko en tant que joueur. Mu football équipe de France, nekk sénégalais, am fi jàmbaar, def fi yooyu yëpp, macha Allah. Côté boobu nice quoi, amul problème, di ko si ñaanal sax. Waaw, parce que am na mu def Sénégal, am na ay boy yu mu tax booy génn dem foofu noonu quoi, jeu yi ku mel ni ay Gana Gueye, tant d'autres, soirée, waaw, xam nga ñooñu quoi. Mais côté entraîneur, Patrice Evra lan la def? Pape Thiaw au moins def na dara équipe nationale.
Moo ñu jëlee, moo ñu indil suñu deuxième étoile.
Preuve lañ soxla, yaa ngi ko xam ne koo xam te ni mën na téye suñu équipe quoi, mën na déggoo suñu équipe ba réeroo du am comme li ñu gàllankoor ci CAN bi nii yëpp yooyu noonu, ñaanuñu Yàlla mu ñuy dalati quoi.
Patrick Vieira moom la ñuy tànnam déet ci njeextalu xibaar yi dina wéyal waxtaan wi ak sunuy naatango di journal sportif Abdoulaye Thiam ak Bamba Kassé.
RFM, rajo askan wi.
Ci kàdduy Serigne Gueye Diop démb ca Fatick, Assemblée nationale bi fii ne 2 fan ci weer décembre ñu tas ko, ndax ci gis-gisam majorité ga fa day saboté liggéey yëpp nguur gu Sénégal. Déclaration bi nag, Ansoumana Sambou bokk ci communication Pastef indil na ko tontu.
Ministre bi ngeen di lim nii ne moo ko wax, defe naa sori na lool ci hiérarchie bi, ci kilifteefu ñi nga xam ne ñoo téye exécutif bi, ndax yu mel nii président moo koy wax comme ni mu ko waxee woon 2024. Waaw, bu ko xasee ba def aussi, dafa am lu koy firndeel aussi. Lii tax li nga xam ne mooy laykaay bi aussi day nekk loo xam ni lu mën a yenu maanaa la. Defe naa ni bu naree amaat aussi, dinañu wuti ay lay wër a wër a wër, ndax leneen lu dul blocage u Assemblée nationale mënta justifier dissolution. Waaye bu amoon sax, Pastef, Ousmane Sonko ak ñamu àndal am nañ ci taxawaay, parce que dinañ pare nañu pour dem jongantey politique, te buñ ci jëmee élection, defe naa ni kenn benn parti new fi boo xam ni mun na gagné élection ci kanamu Pastef. Fi léegi Ousmane Sonko, Pastef ñoo ngi fi, gisuma benn élection bu nit mën a gagné fii bu beneen parti mën a gagné ci kaw Pastef, mënta nekk.
Ansoumana Sambou bu Pastef. Ñu des ak waa Pastef, kenn ci seen i député, Djibi Ciss, donte député la bu Pastef, moom dafa mel ni gis-gisam waroowul ak bu Serigne Gueye Diop, ndax jàpp na ni assemblée bi fi ne, bu ko président tasul, du mën a liggéey, daanu yàq institution yi. Sànq la yëkkati kàddu yi ci Assemblée nationale. Ñu teewlu ko moom député bu Pastef bi di Djibi Ciss.
Dama jàpp ne président la ñu visé, te dinaa wax Sénégalais yi leen, président de la République fi assemblée bii dem ak moom, dinañ ko waate loi boo xam ne boo buggee génn palais sax di nga tàggu assemblée. Monsieur le ministre, dama la yóbbante ci président. Assemblée bi fu mu jëm ak moom na ci jóg. Bu ci jógul, institution yi dina yàqu, république bi dina yàqu. Loolu sama conviction personnelle la. Monsieur le ministre, monsieur le ministre, man du ma député bi ñuy def ci poche, yore lu ma kenn mandat. Li ma def député maa ko liggéey, moo ma fi indi. Monsieur le ministre, boo demee nel président, assemblée bi bu ko tasul, na ko tas, nangu oto yi, te bu mu joxe indemnité.
Djibi Ciss député la bu Pastef, yëkkati yooyu kàddu sànq ci Assemblée nationale gi ñuy wéyal liggéey yi ñeel première session extraordinaire bi ubbiku aju bi nu génn. Njiitu Assemblée nationale Ousmane Sonko ak i kàddoom démb ci ñenn ci taskatu xibaar, bokk na ca kàddu yowoon démb gi tey ay safaano yu nu ca sempi ci gëstub Mouhamed Ali Mouba.
Ousmane Sonko ci présentation livre solution fële ci Place de la Nation. Temps boobu opposant la woon.
Fonds politique yooyu dañ ko war a dindi fii, parce que fonds politique yi, c'est des fonds de corruption politique.
Fonds politique yi daanaka fonds de corruption la. Ousmane Sonko dem na fu gën a sori sa moom ak Karim Xrum Xaax, nee na ko fonds politique daanaka lu xaram la.
Waaw, man de li ma jàpp mooy lu mel ni caisse noire, tuddeewuñu ko nag ñoom caisse noire, ndax léegi ñu ngi ko tuddee fonds spéciaux wala fonds politique. Pour man lu araam la.
Waaye démb Ousmane Sonko changé position ci fonds yooyu le, mu jàpp ni dañ leen war a encadrer.
Ma préciser aussi que ñun waxuñu fonds warul am, dafa war a am. Dama gëm sax dañ ko war a yokk, mais na transparent rek, ñaar yooyu bokkul.
Fonds yu xaraam, ñu ubbi beneen chapitre ci primature, daanaka jëndum oto yi. Moom Ousmane Sonko yàgg na wax ni Sénégal attanul jënd oto yu bees.
Réew fi mu toll nañu defar oto yi fi newoon. Du mbirum nay, du mbirum nay, waaye il faut ñu def des efforts sur nous-mêmes. Benn at la, 2 at la, comme ni ko ministre bi waxee, l'économie ne doit pas s'arrêter ci période boobu. Il nous faut dégager des marges budgétaires.
Démb nag revirement bu métti la def, ndaxte xamle na ni journaliste yi ko doon laaj, moom mi Ousmane Sonko jënd na ci fonds politique yi ay oto yu bëri.
Ma def calcul bu gàtt, ma ne bien bi su ma ko jëndee, permettre naa état am ay véhicules, mais xaalis bi delloo naa ko ci état, parce que ONRAC bu ko jëlee, trésor public la koy delloo. Muy un montant de 940 millions pour 27 véhicules neufs, des 4x4.
Oto yooyu nag daf ko jëndee ci xaalis fonds politique yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee wérgu yaram ak Sénégal bi dalloo ab l'hôpital polyclinique bu méngoo lool ak jamono buñ dul ñee benn dëkk ci àddina, niveau 4 ci biir hôpital principal. Ngir gën a xamee boobu polyclinique ak taar baak la fa ne nay jumtukaay yu méngoo ak jamono, Adja Awa Mbaye.
Numéro décret bi di 2026 11 22 bu 21 mai 2026 moom moo jël dogal ne polyclinique bu Ndakaaru bërëbu fajukaay militaire boo xamante ne statut spécial la am, ba noppi ñu jox ko niveau 4. Kon kilifteef gi, ministère de la Santé et de l'Hygiène publique bokku ci, waaye ñett ñii la: présidence de la République, ministère bi ñu dénk forces armées ak ministère finance ak budget. Direction polyclinique nag, ki ko war a yore war a doon officier général wala officier supérieur, xam-xamam màcc ci wàllum service de santé ci biir armée bi. Bu dee sax ci waxtu wi, colonel Khalifa Ababacar Wade moom moo ko jiite, moom sax moom mooy médecin bu président de la République. Bërëbu fajukaay bi nag dina yokk lépp loo xamante ne xarañteef la ci wàllum paj, ba noppi yëkkati Sénégal ci wàllum faj ak wér-gi-yaram. Niveau 4 nag, boo ko déggee, moo gën a kawe ci nattukaay yi ci wàllum bërëbu fajukaay yi, ndax buñ ne hôpital am na boobee rang, mooy paj ma muy joxe ci xarañ la ko teg, ba noppi ànd ak jumtuwaayu xarale yoo xamante ne ñoo mujjee génn. Kon seeni pexe foo ko natt weesu na ko ci wàllum kër docteur, ba tax feebar ak opéré yu jafe yi la ñuy gën a jël en charge. Loolee lépp nag, li ko waral mooy réew mi wàññi lim bi ñuy yóbbu bitim réew di leen faj yi, di ay évacuation sanitaire, te muy jur xaalis bu bari. Ci waxtu wi nag, ci wàllum réglementation, faaw kon am ay jumtuwaay yoo xamante ne dina gunge bile dogal mooy jël polyclinique bu Ndakaaru daf ko niveau 4, ndax boobaak léegi musu fee am, te faaw ñu saytuwaat loi hospitalière yi ngir ñu am cadre boo xamante ne dina ko yombal ba mu mën a door liggéeyam. Ndax bërëbu fajukaay yi am niveau bi ci àdduna bi bokk na ci hôpital militaire Val de France, Necker wala sax Ibn Sina ca Maroc.
Jërëjëf soxna Awa. Polyclinique bi nag di établissement public de santé niveau 4 ci biir hôpital principal. Syndicat liggéeykat ya fa di hôpital principal, ñoom dañoo gis ne yëf yi nag dafa am ak kujjee gu dëppoowul ak yoon, naka noonu it daal di fexe wëlbati la taxoon jóg boobu hôpital. Njiital syndicat bi di Sas Abouba.
Hôpital principal, liggéeykat yi dañoo jaaxle ndax dañoo xëy gis benn polyclinique ñu tuddee Polyclinique internationale de Dakar. Te ñëpp xam nañu bu président Macky Sall di def pose première pierre bi le 26 novembre 2021, dafa waxoon ni ginnaaw ci mbas mi la ñu jóge, mooy Covid 19 bi, tey dinaa fi indi polyclinique bu mucc ay, ma def ci 60 milliards pour yóbbu hôpital principal hôpital de niveau 4, ndax kenn mënatul génn Sénégal pour faju. Waaye tey lu ñu gis, contraire bi la ñu gis, mooy depuis bu ñu defee benn décret 2026 11 22 que dañu ne dañu créer benn établissement public de santé militaire, ñu tuddee ko Polyclinique internationale Dakar. Ci biir hôpital principal Dakar la nekk, boo xam tamit hôpital d'instruction militaire. Loolu nag nekk loo xam ni dafa indi jiixi jaaxa, ndax hôpital principal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc loolu la ñu bëgg nit ñi xam, parce que tey polyclinique bu fa nekkee nekk à part, bokkul ak suñu hôpital, am directeur am à part, loolu duñ ko nangu, parce que dañu jóg pour wàññi doole hôpital principal Dakar, dañu jóg pour suba ëllëgu liggéeykat yi fan la xamuñu ko, ndax malade yi fay ñëw tamit. Ñun lu ñu gëmoon mooy dañu war a bénéfice ci polyclinique boobu. Kon nag dañuy woote appel ku opinion bi yëpp xam ko, muy société civile, muy usager yi, muy député yi, mais képp kuy faju ci hôpital principal de Dakar, nañ jóg taxaw pour que hôpital bi, polyclinique bii bu ñu indi bugg a génne ci hôpital bi, ñu taxaw ci mu bañ a dem, mu am benn directeur, liggéeykat principal bi mun ci bénéficier wu, di ci liggéey, nit ñi di ci mun a faju.
Ba tey ci xibaaru bëccëg ak RFM, ñaari bataaxal di communiqué tukkee ci kër gi di pôle judiciaire financier. Bu ci njëkk ñeel wàllu ASER. Communiqué bi ñu ngi ko tàmbalee moom procureur de la République financier ni 16 ci weeru octobre 2025, parquet financier bi jotoon na ab kalaame tukkee ci député Thierno Alassane Sall ci wàllu ay marché courant ci àll bi diggante Agence sénégalaise électrification rurale ASER ak entreprise bi di xeetoo ci Espagne AEE Power EPC.
Kër gi nag di pôle judiciaire financier, procureur am ne 24 octobre 2025 la ñu daal di jokkoo ñoom parquet financier bi ak section recherche bu Ndakaaru ngir enquête leerlu ci mbir moomee. Ginnaaw bi nu enquêté ba noppi nag, la rapport ab enquête ba wane daal daf ca am ay njort ak jalgati, moo waral ñu ubbilu ñoom parquet financier bi ab information judiciaire. La ko tax a jóg ci gàttal mooy fexe ba xam wàllu rëq-rëq yi, jubadi wala ñàkk jubal yeeg fu mu nekkee ak ña ca am responsabilité yépp. Bu ko defee yoon def ca liggéeyam. Bataaxal beneen ba tey tukkee ci pôle judiciaire financier bi yoon mu ngi daal di ñeel kër gi nga xamante ni mooy CDC. Kon 18 novembre 2024, directeur général société consortium africain bi d'organisation di CACO ou CACO, ngeen baal ma jàngin wi, filiale la bu caisse dépôt et de consignation CDC, nañu jokkook division investigation criminelle ci plainte jëm ci wàllu payum ay factures yoo xamante ni amul benn prestation bu waral pay yooyu ñeel yooyu facture. Enquête bi nag la mu daal di feeñal ci communiqué bu procureur république financier mooy ay surfacturation, ay factures yoo xamante dañu ko gonflé, mu dem a dem yooyu yëpp ci bu nu ko xaymaa ci 2 milliards 225 millions 584 mille 769. Ci garaawaayu mbir yi nag moo waral information judiciaire ubbiku contre ay agent yu CACO ak X association malfaiteur lañ la toppee wàllu njubadi, jëfandikoo ay kayit yoo xamante yu bon la, ak it lu jëm ci wàllu complicité càccum alalu askan wi. 13h17.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu dëkk Ourossogui yi, askan wa daal di sant borom bi lool ndax léegi jot nañ ci ndox mu neex. Ata ngi ñu am jafe-jafe yi. OFOR nag moom amal fa forage bu bees ngir remplacer ba fa woon. Raccordement yi dina daal di wàññi bu baax jafe-jafe yi ñu dëkkee Ourossogui. Ali Bandel Niang.
Xibaar bu neex ñeel askan wi yeewu ci dëkk bu Ourossogui. Lu ëpp 6 weer a ngi nii am ndox mu sell doonoon na jafe-jafe bi tax dund gi gàllagoose ci biir capitale économique bu diwaanu Matam. Ndax nag gannaaw bi waa OFOR gasee fa ab forage bu bees, raccordé ko ci réseau bi, daal di jël temps bi nga xamante ni jural na askan wi loraange bu jéggi dayoo. Tey jii tembe nag forage baa ngee dox ba ndox commencé naa dugg ci biir réseau wu dëkk bi. Malick Ndiaye toogal SDR ci Ourossogui.
SDR, à travers son directeur général, monsieur Mouhamadou Lamine Diattali, jël na quand même ay solution pour régler définitivement problème ndoxu Ourossogui. Forage bi ñu nekk nii, OFOR moo ko réalisé ak retard yi pour branchement bi, raccordé ko au réseau. Directeur général SDR moom moo jël décision indi tey ay équipement pour équiper forage bi. Tey mu ngi nii, équipé nañ ko, def nañ ci matériel bi ci war. Instant bi nii bu ñuy wax, mu ngi refoulé ci réseau bi. Dina impacté positivement sax ci distribution de l'eau à Ourossogui, parce que boo xoolee Ourossogui, problème forage bi moo nekkoon problème Ourossogui. Alhamdulilah, directeur général SDR jël na ci ay mesures, defar na forage bi, équipé na ko, tey mu ngi nii di refoulé. Donc mun nañu wax ni problème ndox à Ourossogui moom, à partir de tey.
Gannaaw forage bu bees bi nga xamante ni commencé naa sotti ndox ci biir réseau bi, Ourossogui war a dalloo lu yegg ci 20 kilomètre réseau, mu di ay canalisation ñu war a gas ci biir dëkk bi ngir kon lawal réseau bi ci biir gox goxaat yi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu wutali Madina Fulbe, commune bu ne ci arrondissement Kéniéba ci département bu Bakel. Foofee askan wa it manqué jumtukaay ci bari ci wàllum dundin, ba ci téléphone bi sax ngir am réseau dañuy yéeg ca garab yaag terrasse yeeg yeneen. Papa Ousseynou Diallo.
Nekk ci arrondissement bu Kéniéba, département bu Bakel, commune Madina Fulbe dafa xëccu enclavé, rawatina jamono nawet bi ñu nekk. Dugg fa wala génn fa nekk na lu jafe. Moo tax askan wi daal di jóg di yuxu wàllu, di ñaawlu bedd bi nga xam ne moom lañ leen beddi. Souleymane Kanté mooy reseen kaddu.
Les difficultés rencontrées.
Jafe-jafe ñuy jànkonteel fii ci Medina Fulbe tar na trop, surtout ci nawet bi ñu nekk. Déegi bu xasee ba fees ndox rek, kenn mënatul dem, kenn mënatul génn. Même pour ñu évacuer ku feebar nekk na lu jafe, dañuy obligé jël li nga xam ne moom mooy moto wala ay saret. Am na benn déeg bi nga xam ne moom moo ñu séparé poste de santé bi ñu koy woowee Kobako. Bu feesee, dem amatul, dikk amatul. Nguur gi ñu ngi leen di ñaan jàppale leen ñu, sonn nañ trop. Ci 14 gox yi nga xam ne ñoom na nekk ci Madina Fulbe nag, ñett rek mu ñoo ci am li nga xam ne moom mooy courant.
Dans la commune de Médina Fulbé.
Fii ci commune Madina Fulbe, ci 14 village, ñett rek ñoo ci am li nga xam ne moom mooy courant. Ah, nopp war na mën a dégg, war na mën a bañ a dégg li métti na. Ah, lii kay mënuñu ko comprendre.
Nguur gi ñu ngi leen di ñaan jàppale leen ñu.
Beneen jafe-jafe bi nga xam ne moom la askanu Madina Fulbe di jànkonteel bokk na ci réseau téléphonique. Foofu nag, pour nga woote wala nga jot lii di appel téléphonique, askan wi dañuy yéeg ci kaw garab wala ñu yéeg ci kaw montagne wala ci ay terrasse.
Si on n'a pas de
réseau téléphonique tamit amuñu ko. Ah, bu njombe amoon tey fii ci commune bi, naka la ñuy yëgalee mbir mi autorité yi ngir ñu woote wala sax ñu wooñu? Dañuy obligé di dox di wër réseau wala ñu yéeg ci ay garab wala ci ay montagne. Métti na trop. Suñu téléphone yaa ngi nii, amuluñu benn njëriñ ndaxte amuñu réseau. Métti na.
Jafe-jafe yu tar yi nga xam ne askanu Medina Fulbe ñu ngi koy jànkontal tax na askan wi di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi ñu daal di leen jàppale ci wàllu infrastructure de base ak bedd bi nga xam ne moom lañ leen bedd mu daal di jeex. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou, jërëjëf. Ñu del si Ndakaaru ak i jafe-jafeem, rawatina dawalkat yi. 15 fan ci weer ak juróom ci weeru août, maanaam samedi ak léegi, yokkute am ci essence bi, naka noonu gasoil. Bu dee essence, litre bi moom daa bàyyi ko 100 dërëm ak 84, dem ca léegi 100 dërëm ak 98 dërëm, maanaam 920 ba 990 francs. Gasoil bi naka noonu mu nga ca léegi 755 francs, di 155. Muy yokkute goo xamante ni dina laal lool borom kër yi, waaye dawalkat yi rawatina. Reportage ci Ndakaaru ak soxna Umu Kalsum lii.
Pape Momar gaare na wotom bi ci buntu këram gi, mu ubbi ko di ko féexal laata muy dem. Yokkute gi am ci njëgu carburant bi jaaxal na ko lool, mu jàpp ne du waxtoom.
Non, ni ma ko gisee xanaa metti rek, metti na, d'autant plus que état dafa war a góorgóorlu jàppale nit ñi. Wàññi woon nañ ko, yokkaat nañ ko, mais d'après les informations que nous recevons, soo koy seet, wàññi bu njëkk bi c'était même pas normal, parce que en fait le baril était trop bas. Donc li ñuy dégg ñuy wax à travers yenn plateau yi, c'est pas vrai. Bi ñu koy wàññi, le baril n'était pas à 111 dollars, c'était à 68 dollars. Donc aujourd'hui état moo war a xool yan stratégie lay def pour dimbali nit ñi, sinon ça va être très difficile. Xam nga yokk kar, yokk yàpp, yokk ceeb day metti.
Abdoulaye moom it di taximan, ma ngay wax ni bi la situation da koo faf dépassé, mu jàpp ne ni mu koy dundee jamono ji métti na lool.
Doy na waar daal, doy na waar daal laa ci mën a wax rek, doy na waar.
Ñaata nga koy jëndee ni actuellement?
755 gasoil. Wàññi woon nañ ci 75 daal. Ah, miti rek, miti rek.
Demba Gueye moom it di dawalkatu moto, gaare motom bi ci buntu jaaykatu tee bi, mu bëgg a jël kafeem gi laataa rek muy toppaat ci tali bi. Muy wax ni yokk gi am ci njëgu carburant bi da koo faf yéem.
Affaire bi moom ni mu demee nii moom vraiment daf ñu jëlee kaw. Réew mi daal métti na daal, dafa métti. Mooy réew mi rek li ñuy wax ci réew mi, réew mi moom dafa métti. Parce que nga bëgg di daw départ, location bi cher na, lépp cher. Réew mi moom dafa métti, dafa métti trop ci biir, dafa métti. Jiite ñu dimbale ñu rek, ñu dimbale ñu am yërmande ci askan wi tuuti quoi. Parce que askan wi dañuy sonn. Kilo 5000 et quelque, ñun ñëpp ay borom kër lañu.
Depuis samedi, ñi nga xamante ni ñoo di dawalkatu woto yi gis nañu ne 14 dërëm ku na ci njëgu essence bi ak 15 ci njëgu gasoil bi. Mu nekk situation boo xamante ni doy na waar, boole ko jafe-jafe yi nga xamante ni lëmb na réew bi, ba tax na ñu ngi woo njiit yi ñu àddu ci nu mu gën a gaawee.
RFM bitim réew.
Ak Anna Rocha, maa ngi lay nuyu, Anna.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Jassane.
Mali la ñu koy tàmbale ak chroniqueur bu fa ràññiku lool, Mohamed Bathily. Moom nag daan bi jëm ci moom diis na lool, 7 ati kaso.
Verdict bi sànq la daal di wadd. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yu Agence France Presse, tribunal bu Bamako jël na dogal teg ko daan yu diis moom chroniqueur bi, naka noonu influenceuse bi di Rokia Doumbia, diirug 10 atu kaso yoo xam ne bokk na ci 3 at yoo xam ne duñ ko daal di tëdd. Luñ leen di toppee ñoom ñaar ñëpp bokk na ci association de malfaiteurs, waaye itam atteinte au crédit de l'État. Loolee nag gannaaw ab émission boo xam ne chroniqueur boobu amal na ko ci atum 2023, jégleel ko nag dundin gu cher bi foofee ca Mali, rawatina jafe-jafe yi nga xam ne doomu Mali ñu ngi koy jànkonteel ci wàllu koom.
République démocratique bu Congo moom, ci taarixam, jàngoro ji fa gën a bari lu muy faat doomu adama mooy Ebola.
Waaw, diirug 3 weer dong bi jàngoro bi tàmbalee feeñ ak léegi, nemmeeku nañ fa lu ëpp 2000 ci ay nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ndax jàngoro Ebola boobee, muy bilan buy mujj bi nga xam ne tukkee na niki altine ji ci kilifa yu Congo. Leeral yi, Salimata Aw.
Ebola di wëy di lëmbee réew mi bu baax a baax, mu nekk jàngoro boo xamante ni na muy wàllante.
Te foofu bari na bu ñu sukkandikoo ci autorité yi. Fi mu toll nii nag, variant bi di Bundibugyo moom mi nga xamante ni du vaccin du traitement, benn ci ñoom ñaar disponible gul. Daanaka dafay faat ay nit 30 simili yu ne. Loolee ki ko xamle woon di Tom Fletcher, nekk secrétaire général adjoint bu Organisation des Nations Unies. Bu ñu jëlee 4000 ci ay contamination yi nga xamante ni moom la ñu natt ci 3 weer yi, 2000 lu teg ñàkk nañ seen bakkan, bu ñu sukkandikoo ci bilan bu mujj bu autorité yu Congo. Ci diirub 3 weer, kaa yi dafa wulee ñaay, dee yi nag waxi noppi ca RDC boo ko nattee ak weer yu njëkk ya. Mu nekk nag épidémie boo xamante ni yàgg na te sonal na leen, laal Afrique sawu jant ci atum 2014, bu ñu sukkandikoo ci agence de santé bu Union africaine.
Salimata Aw, gannaaw Ebola bi, fitna itam moo laale foofee ca RDC ak société civile bi nga xam ne mu ngi yëgal ne am na lu ëpp 50 ci ay nit yoo xam ne teg nañ leen loxo ci fan yi ñu génn, maanaam samedi ak dimanche gi, ci diwaan gi ñu naan Kilibo ci province bu Ituri. Bu ñu sukkandikoo nag ci organisation bi di Protection Plus, victimes yi ay baykat lañu, ñu daal di leen teg en otage. Kon ñu ci joxoñ baaraamu tuuma di waa ADF, di ab groupe armé boo xam ne li leen di tuumal ci ay massacre foofee ca RDC bëri na loolu. Daanaka ci attaque bu mujj bi, juróomi nit ñoo ci ñàkk seeni bakken, bu ñu sukkandikoo ci RFI.
Ci Tchad, ana Succès Masra mooy woote juboo ginnaaw bi nu ko libéré.
Waaw, ajuma ji lañ ko daal di féexal moom Succès Masra, gannaaw ab grâce présidentielle. Moom mi ne woon premier ministre bu Tchad, ne jiite kon parti opposition bi gën a am doole foofee, nee na daal pare na ngir ab gouvernement d'union nationale. Bu ñu sukkandikoo ci RFI nag, samedi ji ci ngoon la daal di fekki ay militant am ca siège u parti am les Transformateurs ca N'Djamena. Yeneen i leeral, Umu Kalsum Li.
Bañ ko laajee ci rek wérgu yaramam gannaaw rek bañ ko nëbbee jant bi atangi nii, Succès Masra mu ngay wax ni jamono ji mu ngi sant Yàlla, bëgg rek xool li nekk ci kanamam. Premier ministre bi, gannaaw rek transition bi, ma ngay wax ni bëgg nañu amal ab gouvernement bu yees, tey tamit booloo doon benn. Président bi moom ci boppam tontu na ni bëgg na ñu amal ab commission boo xamante ni dana ëmb góor ñi ak jigéen ñi ngir rek ñu mën di waxtaan, wante muy xamle ni mën nañ dem fu sori ndax ab réew présidentiel la ñu nekk. Muy xamle ni ki nga xamante ni moo di njiit li moom rek moo am sañ-sañ ngir jël yenn dogal yi. Muy wax ni en tant que chef de l'État moom mooy rek jël dogal ni day amal gouvernement boo xamante ni bu déggoo lay doon, tey tamit bu yees xamante ni tchadien yu bari daañ ci gis seen bopp. Parti présidentiel bi nag àdduna, porte parole bu Mouvement patriotique bi ñu gën ko xamee ci MPS bu Abdel Nasser Garbowa ma ngay dàq rek bépp rek dogal jëm ci ñu tabax ab gouvernement bu yees, wante ma ngay xamle ni dàqul rek ngir ñu rek dugalaat ci ki nga xamante ni moo di Succès Masra, condition kooke di Succès Masra leeral fa mu fare ci wàllum politique bi, tey tamit mu xam fu muy teg tànkam. Démb Mahamat Déby dañ lay xam ne ci Facebook ne ma ngay rek feddali kóllëreem ki nga xamante ni moo di Elimane jëwriñ ji ak équipe am bi nga xamante ni ñoo koy jàppale.
Umu Kalsum Li, jërëjëf. Xaja san ñu yem fii ci xibaaru bitim réew yi.
Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Alassane.
Ñu tàmbalee Patrick Vieira mi xel yëpp jàpp ne mooy doon kii wuutu Pape Thiaw ci boppu équipe nationale football bu Sénégal.
Xabaar yi sax am na ci ñu wax ni ci suba seen nañu ko mu jógee bitim réew dugg ci Sénégal ca aéroport Blaise Diagne ca fa nga xam ne moo di Diass. Ñu ni foofu nag seen nañ ko fa muy jël kon ay bagaasam ngir dugg nag ci réew mi. Waxtu wii ñu toll ak di waxtaan, am na ndaje mu am ci diggante waa fédération bi. Dañ ko defee nag ci xarala yu yees lañ ko jaarale ngir mën a daal tënkandiku ci benn dogal ngir fësal ko ak waa réew mi mën a xam ndax dañoo tànn kooku mu wuutu Papa Thiaw am déet. Léegi nag moom bu fekkee dañ ko tànn ba noppi, moom Patrice Vieira mi, bu ñu xoolee jaar-jaaram ba mu nekkee footballkat ak bu mu nekkee entraîneur yi fu mu jaar yëpp, ndax war na doon ku mën a football yore équipe Sénégal bi doxal ko ni ko waa réew mi bëggee. Abdoulaye Diouf Bar mi nga xam ne daf koo xam ba muy nekk ca Milan AC football ak itam ba mu nekkee entraîneur ca Genoa, lii la tontu ci laaj wi.
Vieira xam nañ ko en tant que joueur boo xam ne jaar na Milan AC bi mu jógee France, mais gis nañ ne prouvé wu fa. Après mu dem Arsenal, à partir d'Arsenal dafa explosé. Bi mu explosé Arsenal nag, après avec le temps def na carrière bu extraordinaire. Bi mu ko defee tamit mujj na doon entraîneur. Te avant muy doon entraîneur tamit ñëw na fi Italie, ndax football na fi Juventus, football na fi Inter de Milan, def triplé 2010 avec Mourinho, muy Coupe d'Italie, championnat, Coupe d'Italie, championnat ak Ligue des champions. Wante bi mu doonee entraîneur Nice moom mënoon nañ ne am na fa personnalité, mais après Nice, ndax temps wu Nice yi ñun xamoon nañ ko, ndax amoon nañ contact direct ak moom ak son président. Mais avec le temps bi mu fi demee Strasbourg, def fi Crystal Palace, doxul. Ñëw na fi Italie tamit, fu demee ni Genova, gis nañ résultats yi, les résultats n'ont pas suivi. Après gis nañ que ne depuis un certain temps amul club. Kon nag buñ nee dañ koy jox Sénégal, ah voilà, c'est un joueur, ci joueur am na personnalité, mais Sénégal bii ñu toll, Pape Thiaw li mu fi def def ko fi du yomb, ndax Pape Thiaw gagné na Coupe d'Afrique, dem na Coupe du monde aussi. Wante moom objectif biñ ko fixé dafa doon objectif bu compliqué, parce que équipe nationale Sénégal joueurs yu ci bari aujourd'hui ay mag lañ, ñenn ñi ñoo ngi tamit ci championnat boo xam ne Arabie Saoudite lañ, te loolu lépp dafa doon ay facteurs yoo xam ne dina jouer, te munoo décréter une victoire finale que damay gagner Coupe d'Afrique.
Ñu wéy ba tey ci sport geeg Malal Tekio Lion yu Sénégal 23h30 tey jii ca Mexique seen match bu njëkk.
Seen diggante Canada. Tekki nag mooy tournoi qualification bi jëm ci wàllub Jeux olympiques yi war a xew. Sénégal nag ci jigéen ñi dinañu fa bokk ci wenn tournoi ngir jëm a valider seen place booba. Dinañu seen diggante Canada tey ci guddi lay doon, ñu ngi koy defalee ca Guadalajara ca réewu Mexique. Mu ngi dooroo tey ji nag di 17 fan ba 23. Ñu ni Yacine Diop bokkul ca ña Pape ña Cheikh Sarr yóbbu, ndax moom équipe bi nekk ci Rwanda bàyyiwuñu ko ngir mu dem. Wante Cheikh Sarr nag waajal na loolu ba doon na yóbbu 13 ci gone ngir uutu ñàkk teew Yacine Diop boobule. Ci wàllu góor ñi itam, seen entraîneur bi Desagana Diop siiwal na liste 17 xale yu mu woolu ni ñoo war a waajal tournoi bi war a am fii Ndakaaru ngir jëm ci qualification Coupe du monde 2027. Am na ci nag joueur yu mu woo yu bees, muy lim ca Mouhamad Faye ma nga ca Paris Basket, Ibrahima Ndiaye ma nga ca Alliance Sportive bu Casablanca ak Mouhamed Gueye ma nga ca Valence. Ñoom nag dinañu door seen tàggatu fii ci Ndakaaru. Tournoi bi nag bi yoon ñoo ngi koy amalee fële ca Dakar Arena, lu ko tàmbalee 27 ba 30 fan ci weeru ut bii nu nekk ca Diamniadio. Nu jeexal ko ak wàllub football ba ca Kaolack. Ñii di waa mairie ba nag nee nañu fi mu toll nii daal taxaw nañu temm ngir wetu ak jàppale ñii di ASC yi foofa. La ñu bëgg rek mooy ñu jëlee leen ci ay kuréel yoo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu vacances, am ay xumbaay ak football ak yu mel noonu. La ñu bëgg mooy ñu leen di pousse ci ñu am i projet ngir ñu mën a jox ndaw ñi ay xëy, ndax ñi leen ndaw ñi toppee di leen déggal, bu ñu ci boolee projet ñu bëri dinañ ci mën a jàpp, te loola dina bokk ci li nga xam ni dafay indi koom-koom ci dëkk boobule di Kaolack. Ci finalu Coupe du Maire bi lañ koy yëkkati. Di ngeen dégg ngeen ci français yi soxna si di Ndiaye Mbow, moom moo nekk première adjointe bu maire bu Kaolack. Jot ngeen ko déglu ci micro Fatou Mbow. Du ñàkk ci xabaar yeneen ci kanam.
Incha Allah.
Ñu déglu ko ci wolof Adja Gueye.
Booy ñëw ci antenne nga tëj sa chinois yi, portable chinois yi seen sonnerie.
Antenne laa gëj.
Jërëjëf Malal. Ba tey ci xibaaru bëccëg ak RFM ak pàttali mbokk yi laata yéenekaay yi ci wàllu yoon, procureur de la République financier ak bataaxal bi mu siiwal sànq jëm ci mbiram ASER, di fàttali ne ginnaaw bi ci honorable député Thierno Alassane Sall jokko ak ñoom ngir kon leerlu ci ay jalgati yu moom député bi ne da ko njort ci diggante ASER ak wàllu joxinu marché jëm ci waa AEE Power ngir ñoddim courant bi ci dëkk ci àll. Ci la kon waa parquet financier bi daal di jokkoo woon ak brigade recherche ngir ñu daal di ci leerlu. Le dossier enquête bi génn nag tey xel ci wàllu luy nuru ba tey bataaxal bi ne luy nuru lu mérito yi daan ci wàllu yoon moo waral ñuy gën a xuusal gëstu yi jaare ci wàllu kon information judiciaire ngir magistrat instructeur bi xóotal gëstu yi. Ci fànn woowee nag am na ay plainte yu tegu ci société yu ñu jàpp ne seen loxo nga ca nit ñaak wàllu moral ak képp koo xamante ne bitim réew ba ci banque. Loolu lépp fas nañ ko yéene topp ci wàllu yi tànk ba ci sax wàllu commission rogatoire ba xam loolee ñu njort ne ay jalgati la ñeel wàllu joxewul marché ASER bi, lu firndewu la am déet. Daañu ci àndaat ak yéen ci yeneen jotaayu xibaar.
Seen warga zëm.
Plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pape Bouna Thiaw ak Fédération Sénégal bu football mi ko dàq, fa ñu jëm ndox amu fa. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Bombe Pape Thiaw mooy li yéenekaay bi tuddee li xew ci diggante ñaari wàll yi. Yéenekaay bi dañu xamal ne 423 millions yi Pape Thiaw di toppee Fédération Sénégal bu football, période légale bi rek lay couvrir, waaye mën na ko ëpp, mën naa dem ba yegg ci 800 millions. Bu weesoo loolee, yéenekaay Groupe Futurs Médias bi mi ngi ñuy xibaar réunion comité d'urgence bu Fédération Sénégal bu football convoqué tey jii ci yor yor, mu di 10 heures. Vision conférence lay doon ngir tànn entraîneur bu bees bi yore équipe nationale Sénégal bu football. Kii di Patrick Vieira nag, L'Observateur mi ngi ñuy xam ne moo gën a jekko ngir doon ko. Les Échos gis ne ab réunion comité d'urgence bu am solo lay doon, waaye coow ak xultu tàmbali naa jib xaat yi fi, ndax am na ñuy tuumal président fédération bi di Abdoulaye Fall ne manum lu mu lay demee, maanaam en solo ci biir comité exécutif bu fédération bi ak ci biir comité d'urgence bi. Les Échos nee nañu bari nay membre yu ca nekk yoo xam ne kontaan nañu ci mbir yi di doxe. Ñu dox ba ci xët mu njëkkoor yéene kay gisoo président Fédération Sénégal bu football Abdoulaye Fall, président Génération Foot Madi Touré, entraîneur bi ñu dàq di Pape Thiaw ak Patrick Paul Vieira mi ñu bari jàpp ne équipe nationale Sénégal bu football ci loxoom lay mujj. Record yéene kay di ñu wax ne yii yëpp ay dossier la yu fédération bi war a lijjanti. Moo waral moom yéene kay bi jàngee ci ne fédération bi bu doon nit la, ñu jàpp ne bopp bi dafa fees jamono jile. Essence beeg gasoil giseenu njëg yokk, yéene kay yi xëy nañu di ko waxtaan. Source A di ñu xamal bu ca nekk ak la ñu ca yokk. Mi ngi ñuy wax moom yéene kay bi ne litre essence bi yokk nañu ci 70 francs, jóge na ci 920 francs gi mu doon jar, mi ngi jar léegi 990. Gasoil gi yokk nañu ci litre bi 75, jóge na ci 680 yi mu doon jar, di jar léegi 755 francs. Yokk yu ñu yokk prix essence be gasoil bi, Tribune yéene kay nee nañu da doon yàgg rek, waaye xamoon nañu dina am. Ay pexe la yooyu Ousmane Sonko ko nasoon teg ba muy doon premier ministre. Maître Bamba Cissé annoncé ko, Al Amine Lo mi doon tey ji premier ministre ñëw jëfe ko. La Sénégal bind ne li ñu naan réalité des prix moo dab kii di Diomaye Faye, ndax moom président de la République jéem na ko naj ba sonn, def na lu nekk ngir njëgu essence beeg gasoil bi ba ñu yokk, waaye weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga. Li wokk réew yi ñu wër moo xuri suñu mos. Soleil national di ñu xamal ne état bi ay joyandi di réajustement moom la def ci njëgu essence beeg gasoil gi, waaye subventionné gi mu doon subventionné njëg yi ba léegi dañul. Lu ëpp 1000 milliards ak 350, Soleil national nee nañu état bi génne na ko ci 3 at yi ñu génn ngir subventionné njëg yi ba du diis ci askan wi. Professeur Amath Ndiaye di économiste di ñu xamal ci Soleil national ne dogal bi état bi jël jëm ci yokku prix essence beeg gasoil bi, décision la bu difficile, décision boo xam ne politiquement impopulaire, waaye mënutoon a ñàkk. Point Actu nañu bi état bi di yëgle yokk gi war a am ci njëgu essence beeg gasoil bi, leeral na ni bépp liitaru essence wala gasoil boobu sénégalais consommé ci réew mi, état bi subventionné ko. Ni njëg yi tëddee woon, ñu ne buñ ko bàyyi woon noone, bañ ko réajusté, maanaam bañ leen a joyandi, diggante 15 août ba 12 septembre rek dina dikkee état bi 47 milliards 270 millions. État bu Sénégal ak pexe yi muy teg ngir njàng mi jaare ko ci ministère éducation nationale, journal Le Quotidien xëy na ci. Bil yéenekaay bi mi nga ñuy xamal juróomi plateforme yoo xam ne li leen tax a jóg mooy waajal ubbiti école bi ngir njàng mu méngoo ak xarala yu yees. Yéenekaay bi tuddee ko rentrée numérique. Bokk na ci programme bu ñu tëgg ngir former ci wàllu numérique ak ci wàllu intelligence artificielle lu toll ci 105 000 enseignants ak personnel éducation. Ngir mu jàppandi ba li ñu bëgg ñu am ko, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne dana am lu mat 6898 école ak établissement yu ñuy fexe ba internet au débit am fa. Li war a am tey ci Assemblée nationale, L'Observateur nee nañu moo di plénière bu jëm ci révision article 37 bu constitution bi. Ngànnaay li gouvernement bi daas fanaanal ngir gàntal pexe député yi, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne ñaar lañu: vote bloqué wala ñu bàyyi ba ñu voté loi bi ba jàllale ko, gouvernement bi dem saisir Conseil constitutionnel. Njiital gouvernement bi di premier ministre Mouhamadou Al Amin Lo, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne dafa fas yéene saisir Conseil constitutionnel ci lu jëm ci proposition de loi bi wax ci mbiri fonds spéciaux yi. Li mu bëgg mooy gàntal pexe yi député yi di naalaka nas ci wàllu crédit spéciaux yi. Fonds politique yi ñuy wax ne Ousmane Sonko da ko amoon ba muy doon premier ministre bu Sénégal, Source A nee nañu moom nday mbili ji di Ousmane Sonko leeral na li ci am démb. Réew mi Quotidien ne ko ba dolli ci wax li mu toogaale ci teranga mu di patrimoine am. Ousmane Sonko nee na du milliardaire te it yorul ay centaine de millions. Abbas Fall, maire bu Ndakaaru, vision ak i projet en tant que maire de Dakar weesuwul fondé à l'école, mu di dem ci école yi di jox élèves yi fondé bu ñu ndékkee. Ay xeer yu rëy la yu directeur aménagement urbain Momar Ndiaye xëy sànni monsieur le maire de Dakar. Wax jaa ngi ci xët mu njëkk li Quotidien. Momar Ndiaye dem na ba ciy dolli ne jox gi ñu jox Abbas Fall maire bu Ndakaaru musiba la, catastrophe la ci képp ku yeewoo ci 19 communes yi ci Ndakaaru.
Seen warga zëm, plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM di waxtaanee wàllu football bi ak entraîneur équipe nationale football Sénégal bay ñëw di fi war a wuutu Papa Thiaw ci wàllu équipe A bi. Ak ñun ci téléphone bi Abdoulaye Thiam, président ANPS, association nationale bu journaliste yi tàggat ci journaliste yi yëngu ci wàllu tàggat yaram. Ablaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, grand Alaji Assane.
Jërëjëf Thiam. Bamba Kassé, journaliste sportif la moom it également. Sëñ Bamba, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay dellu ziar bu wér, Alaaji Assane.
Jërëjëf Ablaye Thiam. Laaj bi mooy ndax Patrick Vieira mi ñëpp jàpp ne ku mooy wul mooy doon ki ñuy tànn, bu dee lu dëgg la, tànneef bi war la wala bi baax la?
Waaw, xam nga ci munoo de prime abord rek nga ne ko tànneef bi baax na wala baaxul. Entraîneur moom, nga tudd Vieira, nga tudd Zidane, nga tudd Capello, nga tudd Omar Daf wala ku loo mënta tudd, li ñuy xaar ci yow mooy résultat. Surtout seen ni ngay procédé. Boo waree dugal bi, ni nga koy defee, buñ la dugalee bi, ni ko noo koy dindee. Boo waree buggee am match nul wala boo buggee tëj match. Aspect technique ak tactique yi rek lañ la mën a juger. Fu mu toll nii nag, ku mel ni Patrick Vieira moom, lu ñu mën a wax ci moom en tant que joueur, ku amoon fulla, amoon fayda, amoon caractère la, bañkat la. Vrai sénégalais au sens du terme. Mais c'est pas du chauvinisme quand même. Mais nag en tant que entraîneur, lu mu jotoo woneegum, amul lenn loo xam ne daal dañu naan def na fi jaloore. Parce que performance am bu ëpp solo, mu ngi ko defee OGC Nice, mooy saison 2018 ak 2020, mu terminé cinquième. Entraîné nag Premier League Angleterre, entraîné na Serie A Italie, entraîné na États-Unis, nekk na entraîneur aussi championnat France. Waaye foofu yëpp fu mu jot a jaar yëpp, amul fenn fu ñu mun a wax rek kii de def na jaloore bi toll nii Zinedine Zidane def na ko wala diw def na ko wala diw def na. Mais quand même dañ ko jox bénéfice du doute su fekkente ne moom la ñuy war a tànn. Mais ci tànneef bi nag am na lu bëree bëree bëri war nañ ci wax. Man li fi may jeexalee rek mooy, li ma jàpp mooy Sénégal moo nar a jox Patrick Vieira opportunité pour mu relancer carrière am. Mais nekkul benn entraîneur boo xam ne day ñëw fii pour def fi lenn loo xam ne kenn mësu ko fi def.
Ok, donte relancer carrière am dafay dugal directement ndam ci Sénégal, ndax bu deful ak ñun résultat, foog naa ni contraire ba lay am.
Absolument, loolu moom amatul leen. Waaw.
Bamba Kassé, Bamba Kassé, yow tam ci tànneef gi ak it bu fekkoon ni moom la ñu tànn tey, fan lañ koy wéer ci wàllu ay qualité, ay palmarès?
Waaw, El Hadj Assane, maa lay gërëm di nuyu sama xarit Ablaye Thiam. Li mu wax am na ci lu ma d'accord lu bëri, mais am na ci lu ma d'accordul. Bu ci njëkk bi mooy sélectionneur ak entraîneur, ñëpp xam ne ni ñaar yu bokkul la. Ndax bu fekkee ni entraîneur mooy ki nga xamante ne mooy tàggat club, gisuñu fi benn yoon koo xamante ne ba muy tàggat club laataa ñu ko jox suñu sélection dafa def ay jaloore yow ñëpp mën a duut baaraam. Donc ñaar ñi ko fi jiitu woon gis nañ leen ci côté club nag laay wax, ci côté club, parce que ay entraîneur ni defuñu fi ñëw benn jaloore en tant que entraîneur de club. Te terewul bi ñu ñëwee ñu jox leen sélection bi, kenn ki gudd na lool, kenn ki gàtt na lool. Waaye ci la ñuy def seen i jaloore, maanaam jox ñu ay raaya ba tax tey ñun ñëpp ñu mën a siggi bi ñuy def Afrique, bokk ci réew yi nga xamante ne gagné nañ Coupe d'Afrique. Donc pour man loolu kii léegi li ci def mooy dafa am lu tubaab di woowee préjugé. Da ngay am présomption de ci nit ki, maanaam da ngay am njort.
Njort bu rafet rek.
Njort boobu mooy tax xëy na nga xool doxalinam ak ay diplôme am ak mbëggeelam ak cofeel bu mu am ci sa équipe. Ngeen ah kon xaaral ma dem jënd ko, ndax ñun Sénégal ba fii ñaari entraîneur yi nga xamante ni ñoom la Yàlla dogal ñu andil ñu ay ndam. Ay Sénégalais lañ, ay doomu Sénégal ñu yoo xamante ni Sénégal ñu juddoo, fi ñu yaroo. Bien que nag bu ñu xoolee bu baax, ñoom ñaar ñëpp, ñoom Patrick Vieira di leen wutale du bëri de. Ndax ñoom it yàgg nañ jouer Europe. Am nañ fa ay contact ñu si bëri ñu jël entraîneur mel ni Aliou Cissé, ñëpp xam ne am na passeport boo xamante ni du passeport sénégalais. Bien que nag sportivement, seen nationalité sénégalaise la, ndax fii ñuy sélection, fii ñuy joué. Ba Yàlla dogal bés ñëw ñu jox leen sélection bi, ñu nekk entraîneur bi. Donc ci wàllu woowu man awma ci benn mbébét bu may kii. Leneen li nga xamante ne mën nañ ko wax mooy Patrick Vieira quand même, même bu fekkee ni ci club bi français la, ndax passeport français la yor, Sénégal la juddoo. Loolu moom amul kenn ku ko mën a laam-laamee. Benn ñaareel bi, bokk na ci ñi nga xamante ne gën nañ football Sénégal, même bu fekkee ni footballu Sénégal. Ndax tey bokk na, moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo fondé Institut Jàmbaar.
Nga xamante ne mooy centre de formation boobu, ay Idrissa Gana Gueye, ay Bamba Dieng ak ñoom ñëpp fa ñu génne. Te ba mu koy def, joueur la woon, nekkoon ci diggu dooleem.
Ok, Bamba dafa mel ni dafa dagg. Ablaye Thiam.
Oui.
Fi léegi Bamba di dellusi, ñu koy jégalu, dafa mel jokkoo bi dafa dagg. Man mi ci xamul lu bari ci football, maa ngi doon gis bu fekkee ni li ma liir ci journaux yi tey dëgg la, liñ ko sas moom, maanaam finalu Coupe d'Afrique ak qualification Coupe du monde, mais c'est pas la mer à boire. Ah, entraîneurs locaux yi Sénégal fii mën nañ ko wala.
Non, xam nga yooyu moom, man da Bamba jot na ko déjà junj, doon ànd naa ak moom parce que Patrick Vieira sénégalais la, fi la juddoo, màggee France, football pour équipe nationale France, mais yore na nationalité. Man ak moom tey jii amul lenn lu ma ko ëppale ci Sénégal ci wàllum sénégalité bi. Lenn rek laa mun a wax: mun naa lakk pulaar, mun naa lakk wolof. Moom peut-être français rek la mun a lakk, foofu la jeexee. Mais donc, mais entraîneur amul couleur, parce que boo xoolee football mu ngi cosaanoo Angleterre, waaye tey ki leen di entraîner mooy doomu Allemagne. Brésil mooy seule équipe au monde bi nga xam ne remporté na quatre cinq coupes du monde. Tey jii ku leen di entraîner di doomu Italie. Mun nañu continuer di citer exemple yi. Première performance équipe nationale bu Sénégal fii ba egg finale Coupe d'Afrique, doomu France moo ko def, di Bruno Metsu.
Bruno Metsu.
Donc loolu yëpp am na, mais n'empêche su fekkente ne loolu lañ ko sax déjà, loolu rek war nañ ci waxtaanaat bu baax, parce que quand même man mënatuma comprendre système bu ñu bëgg a nekk di nëbb, di nëbb, di nëbb. Loolu amatul fenn. France balaa Zinedine Zidane di toog, ñëpp xam nañu diw bu demee moom foofay nekk. Ba moment bi may wax ak yow di Alaaji Assane, kenn xamul ndax Patrick Evra Vieira moo fay nekk. Ay sonde la rek, ay junj la rek, kenn xamul ci dara. Man tey jii su ma doon tànn, su ma amoon pouvoir, su ma doon tànn, du ma tànn Patrick Vieira. Damay tànn Oumar Daf. Oumar Daf laay tànn, ma toftal ci ki nga xam ne moom mooy Malick Daf. Ma xam ne am naa benn joueur
Encore faudrait-il savoir sax yan ñooy candidats yi. Est-ce que ñun xam nañu le nombre de candidatures yu ñu déposé foofu ak
Déjà loolu yëpp ci presse bi rek la génn. Ay short list am na, amul benn communication bu ci génn. Te dañ toll ci àdduna boo xam ne nëbb bi amatul benn njëriñ. Loo munta fi nëbb da ngay génn mu tegu ci kaw table bi, ñëpp gis ko. Sénégal dañu war a avancer, ñu war a xam ne institution la équipe nationale nekk tey. Suñu équipe nationale institution la. Boo yoree institution dafa am noo koy doxalee. Tey jii buñ doon réfléchir sax, même Patrick Vieira fu mu munta toll, climat boo xam ne ñëw na ko tey jii ci Sénégal nekkul benn climat bu propice. Donc premier challenge bu mu war a def d'abord mooy rétablir l'ordre dans la tanière. Xam naa ne loolu bokk na ci li tax autorité yi tànn ko, ñu ànd nag ak état du Sénégal, parce que tamit nag tànneel bi état du Sénégal moo koy war a fay. Ci biir débat bi sax war nañu dem ba gën a sori, parce que tey jii man jàpp naa loolu te li ma gëm la, état du Sénégal waratul jël ci gafakam di fay entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal. Waratul am.
Kan moo ko war a fay?
War nañu mën a trouver ay sponsor, war nañu mën a trouver ay Assane. Fédération sénégalaise de football fu mu nekk ci tey fu mu nekk benn moo leen di fay ay millions par mois. Possibilité bi trouver une banque.
Réseau baa ngi daw, Ablaye.
Voilà, millions bu ñu nekkee woon fële ci Sacré-Cœur. Loolu war nañu continuer, ñu continuer ci.
Ñu ngi ñëwaat ak yow, Ablaye. Ñu jël Bamba Kassé. Bamba, ci wàllu pay gi justement sax, bon, c'est vrai que xaalis bi après, mais peut-être performance yi, mais su ma juumul Pape Thiaw amul woon li ma dégg ci wàllu 35 jàpp 40 ou 50 millions, te ba tey dañ ko ameloon ay bor. Nekk moom li muy football ak liggéey yëpp fayuñ ko. Mais c'est li booy di wax, c'est quoi ça? Loolu vraiment ñàkk considération la wala suñu football moo organisé wul wala lan la?
Non, loolu moom, El Hadj Assane, ñëpp ñi xam football di ko suivre Sénégal xam nañ ni entraîneur bi léeg-léeg mën naa toog 2, 3 ba 4 ba 5 weer yoo xamante ne salaire am du daanu. Mais dañuy daan jékki-jékki également gis ni entraîneur bi ba ci taw Aliou Cissé, ah, defal nañ ko rappel, jox nañ ko ndax ni mbir di demee la. Souvent sax c'est tous les 3 mois nañ koy dugalal benn montant, nañu dajale 3 weer yi jox ko ko. Ndax état daf ci dugal loxoom bu baax a baax a baax. Foofu Ablaye am na laal na ko, bijj na ko léegi. Nee na fii ñu toll nii état war na mën a génne loxoom, fédération bi fayal boppam. Loolu lu nit ñi mën a nangu la ci kaw rek nag mu nekk loo xamante ne également conséquence bi état da koy nangu, ndax bu fekkee ni dama ne lan léegi fayatuma équipe nationale, jëlatuma en charge les frais de l'équipe nationale. Bu boobaa it en terme de responsabilité et d'engagement, da ngay dindi sa loxo ba mu mat sëkk, mais mënoo def lii def dañuy def leneen. Man lu foofu li ma ko gisee mooy Pour bañ yu mel ni di am, état dafa war chaque année mu jël budget jébbal ko fédération. Ne ko lii mooy li ma lay jàppalee. Bu ko defee fédération am jëfin bu mu koy jëfee. Bu contrôle jotee, état ak i corps de contrôle am mën a ñëw sax contrôler loolu fan la nekk. Loolu benn pàcc la. Beneen bi mooy, xam nga ni ma ko waxee ci sama wax jële rek, mbir mi njortu la rek. Sénégal am nañ ci ay entraîneurs yu mag a mag a mag, ay tubaab, ay fune, amul lenn lu ñu andi. Te pourtant ba ngeen di jël, dañoo amoon njort ni ñii ñu leen jëlee dinañu defal xéwal. Ah, ay Giresse, ay Kasperczak, ay Di Stéphane.
Am nañu naan aussi loolu ñu fi jiwoon noonu, parce que xam nga ji tey mu sax tey itam yombul de.
Waaw, voilà.
Peut-être que ñoom ñëpp seen jaar-jaar jur na fi yoo xamante ni moo indi tey ñaari Coupe d'Afrique.
Waaw, loolu mën nañ ko jàpp, mën nañ ko jàpp te du ñàkk. Ndax bu fekkee ni àdduna, saa boo échoué dañ fa jàngee dara. Donc saa bu échec amee, bu ñuy jàngee ni ñu ci war a jàngee, loolu dina tax keneen ki bu ñëwee, néew ma du échoué. Waaye xëy na du, en tout cas du échoué ndax mbir yooyee. Ndax loolee jotoon na xew ba noppi. Donc loolu, voilà. Mais daal li xew ba am ba des mooy àdduna tamit dafay dox. Patrick Vieira, comme ni ko Ablaye Thiam waxee, kenn gënu ko doon Sénégalais, ndax ku juddoo ci réew ca nga bokk. Mbayam ak baayam fi lañ juddoo, mu juddoo fii, nekk Sénégalais. Yàlla dogal nag mu teel a dem France, dem jouer ji foofu. Suñu joueurs yi tey nga xamante ne ñoo nekk ci équipe nationale bi, ñu ci bëri France lañ juddoo, te pourtant Sénégal la ñuy jouer. Donc loolu pour man warul nekk débat, ndax li ñu war a mën a nekk débat rek
Mais boo seetloo nag bi yoon, Bamba, nga baal ma, niñ ko doon xëccoo ci ab Aliou Cissé, di ko xëccoo ci Pape Thiaw, xam naa bi ñu expérimenté ñaari doomu Sénégal yooyu, gars yi léegi sénégalais yi ñu bari dégguma ci mbedd bi ñu def ko critère fondamental quoi.
Waaw, non, defuñu ko critère fondamental, mais ba tey rek xam nga surtout xale yi, di nga gis ci réseaux sociaux yi ñu naan way non, ñun il faut suñu doomu réew mooy tabax réew, nangam ak nangam. Yooyu lu am la ci àdduna, waaye du tere say doomu réew yow Sénégal, bu fekkee ñu ngi dem ci yeneen bitim réew di fa entraîner, te ñooñee tamit am ay doomi réew. Donc loolu mel noonu, Omar Daf mii ñuy wax tey mu ngi Congo, nekk adjoint wu Claude Leroy, di entraîner foofu. Aliou Cissé, bi mu jógee Sénégal Libye la dem, bi mu jógee Libye mu ngi Angola. Xanaa Angola ñoom am ñu ay doomi réew. Ba ñu Youssou Dabo nga xam ne moo nekk adjoint Aliou Cissé fële ca Libye, mu ngi nii, moom moo nar a diriger Libye. Ah, Lamine Ndiaye et cetera, entraîneur Sénégal Cheikh Gueye mu ngi Bénin di entraîner. Gadiaga mu ngi woon Maroc di fa entraîner. Donc mënuñu ñun ñu ne suñuy doom kat dañuy dem feneen di fa jaay seen xam-xam. Ba pare ñu ne nag ñun suñu réew moom, suñu équipe ci waa réew rek dañ koy jox. Donc loolu taxaw léegi li nga xamante ni il faut ñu jàpp ko ci également. Te Ablaye wax na ko léegi, mooy quand même fédération, c'est vrai, dafa war di communiquer. Mais nag communiquer aussi dafa am foo xamante ni dafay yem. Ndax communiquer weesuwul nga def sa short list, li ñuy wax short list, maanaam nga jël juróomi tur, def ko daxañ ko ci këyit, mais ñii ñoom laa ciblé, ñii ñoom laa nar a waxtaanal.
Ah, loolu
te loolu fédéral, waaw, loolu fédération def nañ ko. Yow séddoo nañ ko ak seen membre comité exécutif, séddoo nañ ko ak seen membre comité d'urgence, jox nañ leen short list bi. Léegi nag waxtaan, parce que waxtaan la, da ngay am njaay indi jóob la. Waxtaan am njaay indi jóob mënoo ko def ci mbedd mi. Da ngay dem ba sottal. Boo sottalee nag, li nga xamante ne fédération war na ko def, président fédération war na ko def, mooy jël li nga xamante ne moom la amagum ci négociation yi, mu ñëw ne ko bàcc ci table bi ak ci waxtaan ci ak ñi mu ko seqal, muy comité d'urgence wala comité exécutif. Bu ñu fa weesoo nag, bu ko ñooñu d'accord ci li ñu ko yónni woon, li ñu ko sosoon, bu ñu d'accord ni matal na ko, bu boobaa ñu mën a jëmmal contrat bi.
Très bien.
Donc moi je pense que loolu mooy kii bi quoi.
Merci beaucoup, ñu ngi lay gërëm bu baax Bamba Kassé. Jeexale ak Ablaye Thiam ci fànn woowee communication naam, waaye xëy na gars yi dañoo ne ci càmbar gi pour le moment.
Dégg moo baax, Alaaji Assane, maa ngi jégalu.
Ma ne communication bi ñu doon demandé à la fédération, ndax football bi, comme vous dites léegi, institution la fi mu toll, sénégalais yi war nañ am un minimum d'info. Bamba Kassé mu ne amoon na benn short list également, mu des xëy na rek bu sottee ñoom ñu ñëw yebbi ko ci penc mi.
Waaw, xam nga communication moom ba léegi dafa continuer di nekk le talon d'Achille de la fédération sénégalaise de football. Du fédération bii rek nag, ah. Depuis fédération, depuis Augustin Senghor ba léegi, mooy fu ñuy gën a daanu, fédération fu mu gën a daanu ci communication. Or communication art la. Donc il faut que quand même ñu xam ne il y a des choses yoo xam ne, par exemple man Bamba léegi short list génn na, man journaliste la, président ANPS la. Amul fenn fi ma gis benn short list bu ne ñii la.
Lépp luñ ci gis, dañuy cité ay tur rek di leen tegal. Gisuma benn communiqué officiel fu ñu ko génnee ñu ne ñii lañ tànn, ñii ñooy sot liste bi. Gisuma ko fenn. Mooy li ma lay faral di wax léegi, parce que ici il faut que benn moment ñu dem ba xam ne ñun lu ñu yor nekkatul benn affaire bu ndaw. Parce que Sénégal dafa am fenn fu mu toll. Du question chauvinisme, wax dëgg Yàlla. Fédéraux yi liggéey nañ liggéey boo xam ne bu mucc ayib, ba nga xam ne léegi ñu bëri dañuy jël exemple bu Sénégal. Te loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu renforcer communication bi, ñu war wax, mais du lépp rek la ñuy communiquer aussi. Je suis tout à fait d'accord. Mais am na benn moment boo xam ne moom Sénégalais yi soxla nañu nga wax leen carrément lu leer, loo xam ne du nekk fii di def ay météo chaque jour, diw mooy ñëw, dële dële mooy ñëw, kii mooy ñëw, kii ñëwul, kii la mooy ñëw. Loolu c'est un gros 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 problème.
Malheureusement waxtu bi dab nañu, d'autant plus que suñu problème du entraîneur kese, ah, joueur yi ci la, organisation ci la, xaalis ci la, lépp lépp la. Xam naa ni on aura l'occasion d'y revenir. Jërëjëf Ablaye Thiam. Merci beaucoup, merci Bamba Kassé. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM. Xibaaru bëccëg gi la woon. Abdoulaye Diop ba nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Aïda Seck ci technique bi également. Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci mbiram ASER ak yoon fas na yéene gëstu ci ni ko honorable député Thierno Alassane Sall bëggee woon, sàkko woon ci ñoom bi mu jokkoo ak parquet financier bi ñu dénk liggéey bi waa brigade de recherche. Ginnaaw seen dossier enquête nag, procureur de la République financier jàpp na ne lanu gis Sall dafay nduru loo xamante ni mën na am mu mérito ay daan ci wàllu yoon, moo waral mu daal di ubbilu information judiciaire. Le magistrat instructeur nag, bu weesoo lenn ci ay plainte contre yenn ci société, yenn ci personne morale, am na wàllu ba ci délégation rogatoire ngir dem ba bitim réew sax bu ko laajee ak topp yëf yi ba ci banque yeeg xool ku ci laale ku ci laale wul la. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.